Biir loolu coowal góor jigéen day bari ba.
Waaw.
Ndax bu fekkee nit da koy jiiñ nit, sàmm jikko yi dina ci taxaw wax ci, wala sàmm jikko yi du ci wax? Ndax ku demee ni Sëñ Cheikh Thioro daa yëkkati ay kàddu mu ni man Sonko laa am.
Waaw waaw.
Jéeg laa boo xamante ni sëy si naa si moom te dutuma tas. Bugaan nag bi mu demee si mbooloo mi daal nee na sëriñ bi Mbàkke dem na si Sonko, nee na fa lay sëy, inna lillahi wa inna daal dar gémmiñ. Après booy ni ko góor jigéen la. Muy léegi mi ngi wax ni daal law bi nañ ko ay fereki bin bin mu jox ko sëñ bi ndax sëñ bi mën a dem si kii bi. Léegi loolu ndax sàmm jikko yi yoonam a ngi ci?
Déedéet.
Mbir góor jigéen nañ si waxtaan.
Déedéet, mais loolu du ci dara. Xëy na ñoom ñoo walbati wax ji. Mais ku déglu discours bi xam ne waxul loolu. Loolu dañu koy wax, gis nga woykat yi, surtout ñuy yëngu ci wàllu tasawuf, dañ koy faral di waxee. Taalibe bi day wax ne dafa sëyi kër sëriñam, maanaam dañuy léebee taalibe bi comme jigéen guy sëy, léebee sëriñ bi comme boroom kër. Mu yilif la ne muy yilifee soxnaam nga yilif ko. Loolu léeb lay doon. Da ngay fekk ci woyu tasawuf yi lu bare koo xam ne day wax ne sëriñam, par exemple mën naa laa jox misaal ci tariixa Cheikhuna Tidiane, dañ naan la sëy si nan te dootuñu fay, njël li neex na ñun duñu fay. Te booba lan lay wax? Maanaam tariixa bi dugg naa ci te dootuma génnaat, parce que li ma ci ñam neex na, maanaam njël li doy na, ñun duñu fay. C'est-à-dire loolu yàgg naa am ci kilifa ak njabootam, ñu léebee ko sëy. Loolu léeb la, mais ku ne xam ne ne bi muy wax jubluwu ci woon sëy pour sëy nii rek. Déedéet, mais lim ci jublu woon rek mooy moom laa ànd ak. Léegi nag ci politique nga wëlbati wax ja tuddee ko noo xamante ni nii amaan na bëgg a yàq sa adversaire la. Loolu moom jàpp naa ne waxi politique politicienne rek la. Mais mënoon nañ fa bañ a yegg nag quand même. Waaw, mënoon nañ fa bañ a yegg de.
Am na solo en tout cas de, wax ju doy waar la maam. Ni ñu ko gaa yi wëndeelee moom. Ak kàddu yi ñu si yëkkati moom, wax dëgg Yàlla kàddu yu doy waar la. Waaye nag alhamdulilah comme ni nga ko leerale noonu.
Loolu
ndax it bari na ay taalif yoo xamante ni dañ naan sama xol ak sama xel, sama njaboot ak ñëpp sëy si nañ si yow te dootuñu tas.
Te dootuñu tas.
Ay taalif yoo xamante ni day am.
Mais nag taalibe xam loolu.
Waaw, am na.
Taalibe mooy xam loolu.
Am na solo. Imaam, dañoo gis koo xamante ni xam nga yéen nag, man léeg-léeg dama leen di seetaan sax man. Wax dëgg Yàlla daf may jaaxal. Ndax yéen dañ leen tudd ay ustaaz.
Waaw.
Tudd leen ay imaam. Tudd leen ay boroomi xam-xam. Tudd leen ay jàngkati alquran. Ngeen jàpp ne dañ ngeen ak réer.
Waaw.
Waaye léeg-léeg kenn da si wax nga xeeb ko. Te li muy wax day indi ay aaya ni aaya bii kat lii lay firi. Ku ci demee ni Tahirou Fall. Moom bi muy campagne bi mu taxawee daal mel na ne ku taxaw si jàkkaam di wax. Mais kàddu yi mu yëkkati jagleel ko bulletin bi nga xam ne moom la bëgg ñu wateel ko ko ndax moom mu am ci li mu bëgg.
Waaw.
Daal jël na aaya ba moomale ko ko. Jël safaan ba moomale ko ñeneen. Ndax loolu alxuraan wax wala daal wala yéen seen njàng mi moom aaya yi kenn ku nekk da ngay xool li nga bëgg Yàlla indil la ko wet googu wala noonu wala yéen ñii di ngeen di jàngu?
Déedéet, moom moo utiliser aaya bi loo xam ne taxu koo jóg. Waaye aaya wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan.
Man mooy dégg ngeen ko wax lu bari.
Ah de waaw, mais loolu Yàlla ngi ciy wax dimbalante.
Dimbalante.
Sunu borom dane na ngeen dimbalante ci mbaax. Léegi nag yow boo dégloo aaya bi pare après nga xool ba xam politique nga tax.
Ñëwal ma xool.
Mu ne wa taawanu, na ngeen dimbalante alal birri ci ak mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Waaye wala taawanu, bu leen dimbalante mukk alal ismi ci bàkkaar, wal udwaani ak noonoo. Koo noonoo ma noonoo ko, koo bañ ma bañ ko, booy def bàkkaar ma jàppale la ci. Mu ne bu leen def loolu. Xam nga loolu dafa général. Loolu ñépp ngi ci biir.
Wallaay wallaay.
Loolu àddina domaine boo dugg ma nga ci biir. Mën ngeen a dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ci noononte doy na. Mais boo jëlee aaya boobu tekkee ko politique, léegi aaya bi xat na.
Xat na waaw.
Te sunu borom bi mu koy wax daf ko généraliser. Kon politique taxu ko woon a jóg. Waaye xam nga politicien buy politique walbati aaya nu mu ko ne mooy li ma wax léegi rek ci kii bi muy wax waxu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi.
Waaw.
Ku déglu Serigne Cheikh Thioro xam ne li mu doon wax jëmul woon ci góor jigéen de.
Waaw.
Waaye moom moo jël wax ja wëlbati ko, jëmale ko ci góor jigéen, dóor ko ko pour bëgg koo déstabiliser. Mais lii tamit mooy wëlbati aaya Yàlla, jublu ci maanaa boo xam ne yow da nga viser sa intérêt parti kese. Waaye wax dëgg Yàlla fii Sénégal la ma waxoon lay waxaat, amul parti boo xam ne Soo ko votelee, dañ naan la Yàlla nee na am nga bàkkaar. Parti yëpp ay parti politique lañu. Dañuy politique di laaj baatu askan wi, dañuy juum nag. Am na ci parti yoo xam ne dañoo def ay erreur yu rëy, surtout yi fi jaar ba jàll. Am na lu baax lu ñu fi def, bare na erreur yu ñu fi def. Mais loolu nag, kii voté mën na am am na lu mu ci xam, mën na am am na lu mu ci xamul. Nit dana voteel koo xamante ni li muy voté dafa gëm ni kii moo gën. Kooku mënoo ko cee condamné de. Moom dafa gëm ni candidat bii moo gën ci candidat yi. Loola bu demee noonu la koy layee ci kanamu Yàlla: déglu naa ko, wax na, convaincre na ma, doy na ma. Su ëllëgee bu defee lu ñaaw, engagé wu ma de, parce que man la ma xamoon ci moom lii la woon, lii laa xamoon. Ba ma ko voté na xëy na def na safaan ba. Loola moom la engagé. Mais moom ni ñuy walbatee aay yi moom, dem moomale ko seeni parti, jël safaanu aay ba moomale ko beneen parti, loolu jaaduwul.
Waaw, ku jàng njàng mu toll noonu, bañ d'accord ni borom xam-xam nga, ñëw jiite loolu, ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ ñu mag, ñu d'accord ni nga wax loolu. Ma gis benn booy bu ndaw nekk ci TikTok bi ni ko lii tuub ko ndax am nga ci bàkkaar. Est-ce que loolu mu wax noonu mën na ci am bàkkaar?
Waaw, mais ñoom ñaar ñoo xaw a yem. Bu dee booy bi ma ci gis, booy bi tamit même chose la wax. Maanaam booy bi da ko weddi ba pare ne ko aaya bi nag contraire bi moo ci nekk, maanaam yéen kay seen parti ku leen voteel mooy am bàkkaar.
Kon ñoo
Voilà, ku bëgg am yiw da ngay voteel suñu candidat tel, mais yéen ku voteel seen parti am na bàkkaar. Xam nga léegi yow.
Mais kon aaya bi moom aaya
Y a problème, maanaam kii di ko tontu.
Kii wala ñun ñooy am problème? Ñun ñooy jël aaya bi.
Déedéet, ñoom ñoo ko warul woon utiliser foofu rek. Maanaam kii di ko tontu warul woon yegg ci moom it tontu ko ba pare ne ko lii taxu koo jóg, ba pare ne ko yéen sax seen parti ku ko wooteel am nga bàkkaar. Yow su boobaa jarul woon nga koy dindi. Kon kay waxal li mu wax rek.
Ko bàyyi rek mu dem.
Mais nag am na moom soo ko woowoon lenn la koy jéem a layee. Mooy comme Yàlla def ne dimbalante leen ci mbaax. Moom mu gis ne partem bi mbaax lay woote. Foofu la koy aj de su boobaa.
Foofu la ko jëmale.
Waaw.
Léegi bu keneen gisee ne parti bi.
Merci. Loolu laa bëggoon wax, mais kee tamit dafa gis ne parti mbaax lay woote.
Moo tax mu topp ca, waaw.
Boo gisee ne parti bi ñoom ci bàkkaar la ñu nekk, moom day gis ne seen parti ci bàkkaar la nekk, parce que waa ji koy tontu mi ngi naan ko yéen seen parti bi ku leen wooteel am bàkkaar, parce que yéen a gàtt gàtt, yéen a nangam, yéen a nangam. C'est-à-dire, mais dama jàpp ne ñaari wax yëpp la ñuy évacuer mu puus ne le kenn du weddi ne sëñ Tahirou boroom xam-xam la.
Waaw.
Waaw, ci ñi gën a xam-xam ci réew mi la
borom xam-xam bii nu ko borom xam-xam mën a defee.
Waaw, mais politique, Assane, waa day
kon politique baaxul de. Politique boo xam ne da nga jël ay Yàlla yi di ko tekkee ni la neexee.
Waaw. Daa am Politique bu bon, mais politique ci boppam bu doon jëmmi politique rek du bon, waaye am na nu ñuy politiquer loolooy bon. Mais politique moom, man jàpp naa ne nit ki mën na ko def ba jeexal te du soxla mu yàq adversaire am, du soxla mu utiliser aaya bu mu dugal fu mu warul a dugg, du ko soxla.
Mais damaa gis ne Ousmane Sonko mi jàng na, mais man musuma dégg mu jël ab aaya firi ko ba mu jëmale ko boppam.
Waaw, Ousmane Sonko moom
Léegi nag ku jàpp ne ñii ñoo ko gën a féete kaw si wàllum njàng. Si liñ jàpp. Ñoom nuñ mën a jële aaya di ko lem di ko def si seen poos yi naan pour ñoom la.
Waaw, loolu ci nit ki la rek. Loolu ci nit ki la. Déggoo ma ne la moom tey boo ko laajoon danaan la waaw, parce que ñun suñu parti dañuy dimbalante ci mbaax, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii, ñoo bëgg mbaax, ñoo bëgg njub. Loolu xalaatam la, mais aaya bi yemul foofu. Aaya bi muy wàcc loolu tax ko woon a jóg. Mais moom li mu koy jéem a layee ci sama yaakaar mooy day jéem a wane ne ñoom dañuy woote mbaax, dañuy woote patriotisme, dañuy woote nangam. Loolu boo ko firee aaya bi, aaya bi xat na. Maanaam yow fekk nga waxi Yàlla ju yaatu nga xatal ko, yamale ko ci benn parti ak benn activité. Déedéet.
Ci benn réew.
yow Mënoon ngaa firi aaya nag ah.
Aaya bi mu ëpp Sénégal.
Àddina.
Ah, aaya bi àddina.
Lépp àddina dugg na ci biir, lépp secteur boo jël dugg na ci biiram. Yow da nga waroon wax ne man de aaya bi déggee naa ci ne li aaya bi wax, déggee naa ci ne ku ñu woteel di nga am tiyaaba parce que nangam. Su boobaa danañ xam ne aaya bi firiwul lool.
Firiwul loolu, waaye jël nga sa la nga sa soxla.
Ah, mais boo ne aaya bi Voilà, da nga coppati ne man de déggee naa ci. Te xam nga mën nga ci déggee sax loo xam ne du noonu, mais yow yaa ko ci déggee. Yow mën nga ne man aaya bi déggee naa ci nangam, mais moom aaya bi waxul ci loolu.
Mais nag Moom dafa wax pare daan ne indi foo ma indil leen ci ay leeral.
Waaw.
Daal dem indi aaya bi daan ne lii lay firi.
Waaw, xam nga bi mu njëkkee wax ñëpp dañ ne tekk di ko déglu. Mu ne ñeeku leen wooteel am bàkkaar nangam nangam, daan ne naa ci indi preuve, ci la indi aaya bi. Ba mu indee aaya bi nag ci ngay xam ne aaya bi da koo indi ci boppam rek. Waaye aaya bi moom loolu tax koo jóg. Aaya bi moom ñëw naan ko wooteel parti sàngam am nga bàkkaar. Déedéet.
Léegi lii mën na see am ay daan wala loolu moom kenn du si am daan? Boo jëlee aaya Yàlla yi di ko salfaañe yeeg yooyu ak di si di ko àttee ni mu la neexee, loolu mënoo si am daan?
Waaw, àtte moom boo ko tegee ci sa bakkan, mu leer na ni li ngay wax nii dara Yàlla waxu ko ci, da ngay am bàkkaar.
Ah, kon kay dina ko am moom, ndax fi mu ne nii àtte bi ni mu ko neexee rek la ko àtte. Imaam Tayiru, imaam Tayiru di xoolaat aay yi bu baax a baax. Ay borom xam-xam ngeen kat, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax ñooñu nga xamante ni ñooy waa Mudab.
Sénégal gépp d'accord ni ay borom xam-xama fa tase. Kon nag njuumte mu mel noonu waru leen loolu bu mu amati. Aay yi bàyyi leen ko te dem politique yi. Bu ngeen waxee rek nit ñi gëm nañ leen, jurul sax ngeen tudd ay aaya, wax leen li ngeen bëgg a def ak li ngeen nar ak li tax ngeen ànd ak kii di Ousmane Sonko. Daanaka Ousmane Sonko laa àndal rek doy na campagne.
Waaw, dëgg dëgg la, doyoon na de.
Waaw, Ousmane laa àndal.
Moom daa soxlawul.
Doy na campagne, waaye jurut lemi ay aay def sa poste di defal Sonko yooyu.
Mais xam naa bëri nañu ànd ak ñoom falu te kenn xamu leen.
Waaw kay, jeex na.
Kenn xamu leen.